Fatou Bintou Gueye, ay mbiram nag mi ngi commencé doy waar daal. Dossier bii nii mi ngi commencé corsé wu bu baax a baax a baax, gannaaw exploitation bi nga xamante ni def nañ ko si téléphone portable bi ni mel. Voilà, brigade de recherche bu Faidherbe, gannaaw bañ tegee ñooñu loxo, si lañ transmettre li nga xamante ni moom mooy téléphone kii di Fatou Bintou Gueye ñi nga xam ne ñoom ñooy xeex wàllum criminalité numérique, muy Centre de lutte contre la criminalité numérique. Gannaaw bañ ko transmettre ñooñ téléphone bi nag, si lañ daanaka découvrir ay mbir yu doy waar. Mu nekk ay analyses yoo xamante ni ñoom experts yi daal dinañ koy def, découvrir si téléphone boobu noonu ay vidéo yoo xamante ne nii à caractère lesbienne la, maanaam ñaari jigéen ñoo xam ne xëy na dañuy seq wala ñuy bëggante. Waaye aussi ba tey am na si ay vidéo yoo xamante ne nii dañ si gis ay jigéen ñoo xamante ne nii dung lañ def di seq, mu di ay relation sexuelle. Loolu aussi gis nañ ko si téléphone ndaw si muy Fatou Bintou Gueye. Également aussi ñoom ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy experts yi daal dinañuy gis benn message boo xamante ne nii message bu doy waar la. Message boobu noonu nag, moom Fatou Bintou Gueye, doomu Mame Makhtar Gueye, moom moo envoyé kenn koo xamante ne nii xëy na benn waay la daal. Si message bi mu koy envoyé ne ko: "Man daal dama bëgg nga wutal ma benn femme boo xamante ni taille fine la, maanaam xale bu jongama boo xam ne ku yemamaay lay doon, mais nag koo xamante ni aussi jigéen la." Moom Fatou Bintou Gueye loolu la préciser bu baax a baax, alliance Rose. Loolu nag moom moo tax ñu njort ne daal kii message boobu nga xamante ne nii gis nañ ko ak xëy na yenn vidéo yi nga xamante ne nii ak caractère lesbianisme la. Loolu daal moom moo tax ñu njort ne kii dafa doon def ak ñaawteef, muy acte contre nature. Gannaaw nag bañ dajalewee preuve yi nga xamante ne nii am nañ ko yépp, muy vidéo ya ak message bi nga xamante ne nii gis nañ ko si lañ ko laaj loolu noonu nga xamante ne nii fan la ko jëlee ak vidéo yi fan la ko jëlee ak message ba lu mu sa jublu woon. Moom Fatou Bintou Gueye mu daal di xam ne ni vidéo yi de moom moo ko téléchargé si internet bi. Vidéo yooyu nga xamante ni moom la téléchargé, lan moom moo nekkoon jubluwaay bi nag? Xëy na nee na dafa sob ak sob moom moo tax tey mu téléchargé loolu di vidéo yooyu noonu. Waaye aussi lu soxal message bi itam, laaj nañ ko message bi lan mooy jubluwaay bi ngay sàkku si koo xamante ne nii mu wutal la sa moroomu jigéen taay fil. Loolu aussi daal dinay xamle ne loolu de mu def mu di càkkuteef boobu noonu jubluwu si woon dara lu dul ak foo, maanaam da doon takki ne daal kooku nga xamante ne nii moom la envoyé message boobu noonu. Waaye nag lu soxal wàllum dorog bi nga xamante ne nii moom teg nañ ko loxo si lool, muy loxo si poos, xamle ne loolu moom daf ko doon jëfandikoo, consommatrice de drogue la. Enquête bi nag, gannaaw bañ ko mënewee 2 fan muy PV yi, ñoom ñeent ñëpp daal dinañ leen di présenter ki nga xamante ni moom mooy procureur de la République bu tribunal grande instance hors classe bu Dakar. Mu nekk nag ab affaire boo xamante ne nii aussi mën na am yeneen mbir yu si xewaat, mu di ay ramification buñ sukkandikoo si information yu Seneweb. Ndaxte mbir mi maane au delà de ñeent ñooñ nga xamante ne ni teg nañ leen si loxo, am na benn animateur télévision privé bu siiw boo xamante ne nii itam boo moytuwul daal dossier boobu noonu impliqué wu na si. Kon loolu moom moo tax ñu naan soo moytuwul kooku noonu itam mën nañ koo teg loxo dans les jours à venir. Gendarmerie nationale nag, si ndigalu commandant bu général Martin Faye, lépp lu ñu war a mën a def rek ñoo ngi koy def ngir dajale quand même seeni jumtuwaay pour xeex lépp loo xamante ne nii wàllum contre criminalité la, waaye aussi xeex lépp loo xamante ne nii wàllum délinquance la fii si Sénégal. Loolu daal moom tukkee si mbir mi si tënk rek moom mooy doom Mame Makhtar Gueye Jamra bi, gannaaw bañ ko tegee loxo si wàllum détention ak usage de drogue bi ni mel, exploitation téléphone bi nga xamante ne nii experts yi si wàllum numérique def nañ ko, si lañ découvrir ay vidéo yu doy waar yoo xamante ne nii ay jigéen ñoo si doon seq, ay vidéo yoo xamante ne nii ay jigéen quand même ñoom ñoo defoon dung. Waaye la gën a doy waar itam si mbir mi moom mooy message bi nga xamante ni yónnee na ko benn waay di sàkku si moom mu wutal ko benn taille fine comme moom.
Jigéen comme moom.
Lan mooy jubluwaay ba? Jigéen comme moom, lan moo nekk jubluwaay ba? Mu nekk ab mbir bu doy waar. Voilà, actuellement nag ñoom ñi ngi ñu defeere ba te ba xam fan la wànnante du mujjee ak ay gëtam par rapport ak mbir mi. Waaye daal lu ñu si mën a jàpp moom mooy Dossier bi mi ngi commencé koñe bu baax a baax, di dëgër wala boog di corsé bu baax a baax si côté Fat Bintou Gueye, muy doom si Mame Makhtar Gueye Jamra.
Lu ñu fekk ci moom dafa bëri, liñ koy toppee bëri, waaye tamit la nga xamante ne loolu lañ ko doon toppee moom mii di doom Mame Matar Gueye Jamra, du loolu kese la ñuy ñëw daal di si teg leneen lu toftal, muy rek li nga xamante ne moom moo daal di ñeel ay mbirum lesbianisme, ay jigéen a jigéen yuy sëy seen biir. Mu mel ne loolee aussi dafa daal di nekk beneen problème, Abdou Aziz, ba tax na sax ki nga xamante ne si loolu mooy rek waajuram bu góor di Mame Matar Gueye Jamra, nga xamante ne sénégalais yëpp daan nañ koy xam si lutte contre li nga xamante ne moom mooy mbirum góor jigéen. Moom sax daan nay réagir à chaud ginnaaw ba mu yëgee xibaar bi di circuler si li nga xamante ne moom mooy si réseaux sociaux yi.
Waaw, xam nga loolu moom bu amee rek faa mu réagir moom Mame Makhtar, puisque yàgg na xeex wàllum acte contre nature. Waaye bii nag daf see rawati gannaaw bañ tegee loxo ñeent ñoo xamante ne nii bokk na si doomam bu jigéen bi muy Fat Bintou Gueye si wàllum affaire présumé trafic de cocaïne. Mame Makhtar Gueye, vice président bu ONG Jamra, daal dinay réagir. Lim réagir nag, benn communiqué la boo xamante ne nii biral na ko si réseau yi. Si communiqué bi ñu mën see jàng ne moom Mame Makhtar Gueye Jamra d'abord mi ngi féliciter autorité judiciaire yi, mi ngi leen di jaajëfal, waaye rawatina brigade de recherche bu Faidherbe si opération bi nga xamante ne nii moom lañ mëne ba démanteler benn réseau de narcotrafiquants, waaye itam démanteler benn lobby boo xamante ne nii xëy na dañu nekk si wàllum LGBT. Ba tey si communiqué bi nga xamante ne nii moom Mame Makhtar Gueye réagir na si, daal dinay insister bu baax a baax si principe d'égalité devant la justice, maanaam daal dinay xam ne yoon dafa war a tëddee njaaxaanaay si képp koo xamante ne nii taq nga si mbir, ñu daal di lay àtt nañ la war a mën a àttee. Waaye aussi Mame Makhtar Gueye Jamra daal dinay xamle ne itam warul am benn yoon wàllum xaaj ak seen, maanaam traitement de faveur, kii doomu diw la nii lañ koy àtte, wala kii nii xëy na loxoom jotul ginnaawam nii lañ koy àtte. Loolu en tout cas xaaru ko si wàllum justice moom Makhtar Gueye Jamra. Mais aussi itam daal dinay xamle ne si wolof sax la ko tekki, mu ne lii warul am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Daal dinay woo itam ne loi bi dañ ko war a mën a appliquer dans toute sa rigueur. Lépp loo xamante ni rek laale nga si, en tout cas yoon na def li nga xamante ni moom moo di liggéeyam. Képp koo xamante ne nii aussi laale na si, ñu daal di lay jàpp. Terewul nag aussi moo ngi sàkku itam ne yoon warul wone benn faiblesse li nga xamante ni moom mooy dossier, rawatina dossier bi nga xamante ni tey tudd nañ si ay nit, rawatina doomam. Loolu daal la bind si communiqué bi, nañu bàyyi yoon def liggéeyam moom Mame Makhtar Gueye Jamra. Waaye aussi daal dinay affirmer itam ànd akam ak aussi li nga xamante ni moom mooy poursuite yi nga xam ne def nañ ko, muy procédure judiciaire bi, daal di xamle ne lii dafa war a dem jusqu'au bout, maanaam waruñ ko yemale fii nii nii rek, dañ ko war a mën a xóotal. Képp koo xamante ni takk na si tey, ñu daal di lay teg loxo. Loolu moom mooy réaction bi nga xamante ne nii njiit vice président bu ONG Jamra loolu la réagir publiquement. Kumba am ndey ak kumba amul ndey warul am si wàllum justice. Waaye aussi warul am benn traitement de faveur, kii doomu kii la parce que nii lañ koy àtte, loolu aussi waru ko si mën a am. Mais aussi itam jaajëfal na bu baax a baax autorité judiciaire yi, rawatina ñi nga xamante ni ñoo ñooy brigade de recherche bu Faidherbe si démantèlement réseau bu narcotrafiquant ak aussi wàllum lobby LGBT bi nga xam ne daal di nañ koy def maani.
D'accord, mu mel ni Abdou Aziz moom sax nga xamante ne mooy Fatou Bintou Gueye.